Alhamdulillah, salaatu wassalaam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin illa yawmi ddin. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alimul hakim. Mbokki groupe Sayda Fatima, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal Yàlla jàmm ak tawfiix. Di nuyu soxna Ndey Ami Fay, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo mu seddalal ñu ko waa groupe bi. Di nuyu Sayda Fatima Lo, sama mag, sama xarit, macha Allah, Allah yubarik fiik. Di ko ñaanal borom subhanahu wa taala Yàlla sàmm ko, defal ko tawfiix fi dunya wal axira, defal ko képp ku nekk ci biir groupe bi. Ci audio bu am solo bi nga xam ne Ndey Ami Fay wàccee na ko, mu nekk audio bu am solo, wax dëgg Yàlla amati solo la ñuy wax ci jàngaleeg yeete gi nga xamante ne bi mi ngi fa teg tànkam ci ne lan tanaalul birra xatta tunfixu mimma tuxibbuun. Doo baax mukk lu dul ne li nga gën a bëgg danga koo joxe, te Seyda ci loolu la nekk ak jaami Yàlla yi, muy taxaw ci amru bil maaruf wanha anil munkar, taxaw ci digle mbaax di tere li nga xam ne moom mooy ñaawteef. Tey mu dugal ñu ci tomb bu am solo mbokk yi, muy audio bi ma indaale te Ndey Ami Fay wàccee ko ci wàllu jigéen ñi, xëccoo gi nga xam ne ñu ngi koy xëccoo boroom kër yi ci li nga xamante ne bi naturelul, ci ñàkk ragal Yàlla, ci ñàkk tiit, ci dem ci ay njabarkat, dem ci ay seetkat, dem am ci ay pettaawkat, ci ay xërëmkat. Ndax lan? Ndax benn jëmm boobu xañ la say julli juróom, benn jëmm jooju màbb la say weeru koor yi nga wooroon ay at, benn jëmm jooju màbbal la sarax yi nga saraxe woon ay at, benn jëmm boobu xañ la li sa digganteeg sa borom ba boo ñaanee du nangu, benn jëmm jooju tax Yàlla jéppi la. Ndax jar na ko? Dañ naan déedéet, jaru ko. Mbokk yi, ku nekk xam nga li ci bokkaale ak dem ci njabar, li ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Borom subhanahu wa taala nee na innahu man yushrik billah faqad harama allah alayhi aljanna wa ma'waahu naar wa ma li zalimina min ansaar. Neen képp koo xamante ne bii da nga bokkaale borom subhanahu wa taala ba dee ci bokkaale googu de, borom bi nee na dina araamal sa yaram àjjana, tàbbal la li nga xam ne mooy safara, te ëllëg tooñkat yi kenn du leen dimbali. Tooñkat yi mooy bokkaalekat. Képp kuy dem ci njabarkat bokkaalekat nga. Kiy seetlu, ka kay seetal, ka kay seetloo, ka kay seetal, ñoom ñëpp ñoo yem bépp benn àtte boo xamante ne bii moom la borom bi subhanahu wa taala di àtte. Mbokk yi, àdduna bii daarun liman laa daara la, adduniya daarun liman laa daara la. Àdduna bi nekkul kër goo xamante ne bii tamit dañ fi ñëw pour ay fo ak caaxaan. Naam, jigéen dafay jonge, xakkay danga war a jonge bu baax, danga war a pop, danga war a coquette comme ni ngeen koy waxee, danga war a nekk ku dooj ci sa néegu sëy, danga war a nekk koo xamante ne danga bari ay feem. Mais yan feem nga war a bari yow sama mbokkum jigéen? Feem yooyu feemu lan la? Ndax say feem benn sëriñ moom moo la koy jox? Ndax say feem benn jabarkat bi moo la koy jox? Ndax say feem pettaawkat bi moo la koy jox? Ndax say feem xërëmkat bi moo la koy jox? Ndax feem yi ngay am dangay rend ginaar gu ñuul wala ginaar gu xonq? Ndax feem yi ngay am dañ lay saraxeloo? Ndax feem yi ngay am dañ lay rendloo? Ndax feem yi ngay am dañ lay gasloo bopp néew nga suul ca la nga cay suul? Ndax feem ya ngay am dangay jël sa jëkkër nopp ko takk ko ba nga xamante ne bii boo nee tooy na mun a xepp, boo nee wow na mun a koŋ? Déedéet, loolu feemu jigéen de, loolu waaye du jigéen la, doye di ñàkk fayda, matadi, ñàkk xam sa bopp, ñàkk xam yaay kan, ñàkk xam say kilo, ñàkk xam li ngay peese. Lii ak waaye di la ci jigéen, mais du ak mat, du coquette, du pop, du jonge, du bokkul ci set, bokkul ci civilisé, bokkul ci jullite, bokkul ci jikko ju baax. Mbokk yi, sëy bi jaamu Yàlla la awwalan. Moo tax dama naan à chaque fois bu ñuy dugg ci sëy nañu jiital ne sellal suñu yéene, ndax yéene dafa am solo. Booy julli te yéene woo julli ga du baax, booy woor te yéene woo ko koor gi du baax, booy jàpp te yéene woo jàpp gi du baax. Kon nag innamal a'malu binniyaat. Sëy bi boo ciy dugg yéene ci ne dangay dem pour jaamu Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Man dama Xamul ñun ban problème lañ am ci kujjeeg njabar gi, kujje gi ci njabar gi, wala njabar gi ci kujje gi. Sa jëkkër takk na, yow mi ñuy fekk si ak yow miy fekk see, lan mooy seen problème yéen ñaar? Yéen ñaar ñëpp ki leen fi indi benn nit la. Ku nekk da nga am rôle boo war a jouer ci kër gi ngay sëy. Kenn ku nekk ci yéen Yàlla du jël say bàkkaar di ko fay sa moroom. Kenn ku nekk ci yéen Yàlla du jël say tuyaaba di ko jox sa moroom. Déedéet, ndax Yàlla dafa maandu. Yow aaw bi yaa jiitu ci kër, yaa sëy si ci kër, ndax bu fekkee taxawaay ba nga waroon taxawee sa jëkkër taxawee nga ko tey, sa jëkkër lu muy wuti jabar ngay tiit? Déedéet, bul tiit. Même bu ñaawalee jëme ci yow, yow bul tiit. Maa daama yow rafetaloon nga démb ak barki démb, taxawaay ba nga waroon ci def ci sëy ba def nga ko ca. Yaa ngi togg lu set lu neex, yaa ngi sañ sa ba rafet, say kàddoo ngi neex, salal yaa ko moom, yaa ngi sañ sa lu rafet, yaa ngi toog ci wetam, lu mu bëgg suba ba ngoon jot yaa ngi ci ay waxam yépp naa la sant. Bu dee noppil nga ne ko naa noppi naa, bul dem toog naa, bàyyil bàyyi naa. Sa mbir yépp nga tënk ko ci ay ndigalam, ndax góor kàddoom la am. Waaw, beneen bi mooy sa kawlal bii soxna si yow yaa ko moom. Moo tax bépp jigéen bu jiitu ci góor, nee naa leen bay boo nga liggéey ci loo xamante ne bii bu sa naw la ñëwee doo waye di. Tey li waral fër-fër jeeg, dem ci njabarkat yeeg, dem ci pettaawkat yeeg, dem ci seetkat yeeg, fu ne nga takkalu fa, fu ne nga faslu ko, lu ne nga def ko, li ko waral lépp mooy lan? Mooy tële mën sa boor, tële mën sa bopp. Jigéen dëgg bu mën booram, bu mën boppam, wallaahi du dem ci njabarkat di ko dénk sëyam. Sa kaw lal yow yaa ko commandé de. Bu fekkee yaa ngeeg njigéene, yaa ngeeg ak njigéene gi di yëg sa bopp ak njigéene, xam ne yow mi sa jëmmi bopp sax yow saf nga jigéen, dégg nga jigéen, nekk nga jigéen. Sa borom kër bu la nee jàkk seeni bët daje, dina xam ne tey jii dara du yomb. Lu fi jar dem ci njabarkat? Lu ko fi jar? Jàpp góor yeew ko yeewa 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 yeew ba mel ne xarum yar. Non non, neexul de, boobu neexut. Góor danga koy bàyyeeg liberté boppam. Góor danga koy bàyyeeg liberté boppam. Bu ko takk, bu ko njabar, bu ko sunguf, bu ko reen, bu ko xoojal, bu ko noob, bu ko gasal, bu ko sullil. Bàyyi ko ak liberté boppam, bàyyi ko naturelem bi ni ko Yàlla bindee woon. Yow jigéen ji bàyyi ko noonu, yow nga bàyyi sa bopp yow it comme ni la Yàlla bindee, ngeen doxal, ngeen doxal yéen ñaar. Mais bu fekkee yow jël nga góor gi nga yeew ko yeewa yeewa yeew ba soo nee wow na mu ne koŋ, boo nee tooy na mu ne xepp, boo nee neex na mu ne dàqati na ca, te defeewu ko sagoom. Boobaa xamal ne yow seen jigéen des na ba pare, xamal ne yow doo jekk, xamal ne doo ko pare. Déedéet, yow pare goo, yow sa yaay waajalu la. Dama ne bépp jigéen buy dem ci njabar di ko sëyee, sa yaay waajalu la. Bépp jigéen di dem ci njabar di njabatu sa jëkkër wala sa wujju, yow waajaluñ la ci sëy. Kon lan mooy sa problème? Dangay fekk see, dangaa ragal ki ngay fekk si, danga tiit ci moom, danga nekk koo xamante ne bii dafa nekk koo xamante ne bii am na loo tiit ci sa moroomu jigéen, wala da nga bëgg ñu ne la yow yaa mujjee ñëw, yaa fi def lu kenn deful, yaa fi wax lu kenn waxul. Nga ne kon sëriñ gi lépp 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 lépp, sëy bi lépp sëriñ la, waaye liñ koy muuree ci kaw mooy njongete gi. Seyda, mbaa xam nga ne bépp jeeg buy dem ci njabarkat du la ne maa ngi dem ci njabarte. Su ñëwee li muy day li ma naan dañuy affiché indo dem jouer ci kaboy, affiche bi indo lañ ci affiché, nga ne tey film bi de indo la. Boo dikkee ci biir cinéma bi nag ba dugg ci li xew ba seetaan scénario bi yëpp, nga gis ne ñi kaboy la ñuy dawal. Xam lu ko waral? Mooy dangay dem gas suul, takk ci suufu lal yi, takk ci bopp lal yi, def nga ko ci li jëkkër ji di naan, def nga ko ci li muy sangoo, def nga ko ci li muy lekk. Yow fu ne diwu nga fa, fu ne raayu nga fa, ba fees dell nag, ba nga xam ne sa lépp mystique la. Ci kaw la nga commencé def say fer, def say cuuraay, di wane ne dangaa jongama, di wane nii laa mel, di xàqtaay këree. Sa jëkkër bu toogee nga ñëw, mon amour, moo bébé, moo chocolat, ah, moo choco beurre, sama coof bi, sama lii, Sama laa nit ñi ci kaw nag duñu comprendre. Ah, moom dafa jonge de, moom boo ko fekkee ni muy def borom këram gi, moom boo ko fekkee ni mu nekkee jëkkëram, moom dafa wàccee boppam, dafa nii déedéet. Bu ko defee jëkkër ji moom day féete woon mel ne xarum yar, moom day siiñ rek ndeysaan, du amal boppam njariñ. Aaw bi nag bu waye dee ba matadi ba ñàkk yeewu, gis ne kii li muy doxalanteeg sama jëkkër, sama jëkkër jox na ko bopp. Soo muusee tuuti te xam sa jëkkër, xam sa waay, di nga xam ne lii naturelul, di nga xam ne lii naturelul. Waaye bu mu la taxay mukki yow it jóg. Tey bari na jigéen ñoo xamante ne bi tey daawuñu dem ci njabar. Xam nga lu leen yóbbee dem ci njabar? Mooy wujje. Sama jëkkër takk na jabar, jabar ja def na ko, yeew na ko ba lu mu wax loolu la wax, lu mu ko digal loolu lay def, ma ni damay dem ma fayu ma defante koog moom. Ngal la googu góor, googu góor yërëm naa ay mbokkam. Góor ñëpp a ngi ci bàmmeel yi, lu leen fa dugal noob. Góor yëpp a ngi ci bàmmeel, lu leen fa dugal mystique. Góor yëpp a ngi ci bàmmeel yi, ñu ci ëpp ci ñoom dañ leen ne mystique ba bu ñuy dugg bàmmeel mystique moo leen fa yóbbu. Parce que nga takk ñaari soxna ñu ñàkk ragal Yàlla, ñàkk xam seen diggante ak seen borom lan la. Ku nekk kee mi soo ayee, ku nekk ci ñoom kee mi ngi koy def ci jus bi, kee mi ngi koy def ci añ bi, kee mi ngi koy def ci reer bi, kee mi ngi koy def ci ndox mi ngay sangoo, kee mi ngi ko takk ci suufu lalam, kee mi ngi ko gas ci diggum néegam. Foo aye fu nekk rek ay googu balaa dil si kooku ma ngi lay pare leneen. Góor googu fu yàggee fu mu jëm? Mais bàmmeel la jëm. Nga xañ ko ay njabootam, xañ ko ay mbokkam. Il est temps góor ñi tamit ñu xool jigéen ñi ñuy takk, yéen jigéen lañ. Il est temps góor ñi tamit ñu xool jigéen ñi ragal Yàlla ñu di leen takk. Nga bàyyi femme yi nga xam ne dañoo mystique ci lépp. Buñ amee jëkkër dañoo mystique, buñ amul jëkkër dañoo mystique. Yow léegi nan nga fiy rombee jigéenu jullit boo xamante ne bii tey ragal na Yàlla, nga romb ko fa dem takk koo xamante ne bii daf laa gëmloo ci kaw ne la man jigéenu jullit laa, mais lépp a mystique la. Su boobaa yàq nga sa kër, yàq nga sa njaboot, yaa ngi sànq sa bopp ci loo xamul. Mbokk yi, bu ñu fàtte ne borom bi subhaanahu wa taala xayun laa yamuut, moom du dee mukk de, te mi ngi ne jàkk di ñu xool. Mu nekk jalla jalaaluhu. Bis day ñëw ñu jàlla, bis day ñëw nga dee ñu jàlla. Luñ lay jal? Suuf. Suuf mooy doon mbàjj mi, suuf mooy doon lal bi, suuf mooy doon njegenaay li. Boo nooyee suuf ngay nooyi, biir bi suufa ciy fees dell. Waa léegi imagineel nag ya nga daan def ci ñaawteef, di ko def sa mbokk mu jigéen, xañ ko jëkkëram, xañ ko ki nga xam ne moom mooy boroom këram, ci lan? Ci mystique. Bis boo duggee bàmmeel, yow bàkkaar boobu nan nga koy réglenteeg sa boroom? Ay at nga xañ kii jëkkëram, bu jubee jëkkëram mu ne ko bu ma jegee, bu xoolee jëkkëram mu ne ko bu ma xool, bu duggee ci néeg soxnaam boobu nekk ku tàng jëpp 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 jëpp. Ndax lan? Parce que njabar moo mel noonu. Képp ku ak njabar nekk ci yow, kiñ la dëddaleel boo ko gisee day mel ne safara. Lu mu def moom baaxul, lu mu wax baaxul. Nga toog di kekku, ngay tëb di dal, toog ci sa néeg di màttu naan ñaf, dina xam ne xamoon na ne su ma ñëwee toogee palaasam. Yow toogee woo dara, dangaa foow. Yow jigéen ji def loolu nag, yow yaa moom sama audio bii. Dangaa foow, mënoo sa boor, mokkoo, jonge woo, natureloo, sa lépp mystique la. Yow yoroo ko, doo jeeg bu baax, doo jigéen bu ragal Yàlla it nag, xamoo dara ci néegu sëy. Tële nga lool ba yegg ci lool nag, tële ba yegg ci lool. Moo tax nga war a ñëw ci sa mbokkum jigéen. Ñaari côté yëpp nag laay waxee, ci côté aawa yee, côté ñaareel, ñetteel ba ci ñeenteel, parce que suñu wax Yàlla lañ ciy calculer, Yàlla lañ ciy sédd, moo tax dañ ciy maandu ci côté yëpp nag. Ak bépp jigéen bu koy mënti def, aawa nga, ñaareel nga, ñetteel nga, ñeenteel nga, ku tële nga, ku ñàkk mën sa bopp nga, ku réere sa bopp nga, ku ñàkk it mën sa boor nga. Ndax soo ko mënoon loolu yëpp du ko fi jar. Na lépp naturel. Wujje gi bu naturelee rek dafay neex. Mbokk yi, wujje gi bu naturelee day neex de, ndax su buntu néeg yi jàkkaarloo, ku nekk xam nga que la mën, nga wax ko nag ak nga bañ koo wax. Ñun jigéen ñi ci suñu biir, ku ci nekk xam nga ki la mën, wallahi alazim. Ku ci nekk xam nga li sa morom capable, ku ci nekk xam nga li nga tële sa morom bi tëlewu ko. Looloo waral tey mystique yi dugg ci biir néegu sëy yi bari ci lool nag, parce que yow boo nee jàkk sa moroom jigéen mii, Mu leer na la kii jeeg piir nga jàkkaar lool, puusul, paasul, raful, fayul, xuloowul, xeexul, mi ngi gérer néegam bam ne cocc. Mu leer na la kii bis bu ne kiit na pattal jëkkëram, jëkkër ji mooy toppaat ci moom da daw, te demul ci benn njabarkat, demul ci benn sëriñ, mystigul, deful dara, daray mystique, laalu daray mystique. Fi mu bokk jëkkëram yow yaa ko xamul, waaye jëkkëram xam na ko. Fi mu téye jëkkëram yow yaa ko umpale, waaye jëkkëram umpalewu ko. Nga defe ne kooku nag daa dem mystique, déedéet, mystigul. Ku la jiitu ci néeg bu lëndëm moo lay woon fa ngay toogee, mystigul de. Yow bu la jaralee nag nga gis ne kii moom kat bu nee tooy ne jëkkëram nee na xepp, bu nee wow na nga ne kongu, te fekk dafa nekk jigéen bu ragal Yàlla tamit, nekk koo xamante ne bii dafa tënku ci julleek ñaan, waaye nag dafa xam fi muy téye waaye mu téye ko fa, ndax nag picc yi sew yi ca waaja moom moo xam fa mu nekk di ko fa toj. Le olof naan fi nga wokk foofoo xasan, di ko wokk muy neex, ah, di ko yóbbu di ko delloosi, nekkeeg loolu ak boroom këram, ah, bu boroom këram jox ko bopp, parce que góor ñi defuñu, góor ñu defuñu de, bëgg nañ naam sañse bu rafet, góor ñi bëgg nañ lekk gu neex, góor ñi bëgg nañ naan gu neex, loolu yëpp góor ñi bëgg. Waaye góor ñi la ñu gën a bëgg mooy seen kaw lal yii jigéen ji nga xamante ne bii moo leen fi mën. Maa ngi jéego, dama amoon appel. Kon mystique yi amul njariñ, njabar yi amul njariñ, bàkkaar la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bépp nit ngay góor ngay jigéen, boo jugee dem ci njabarkat, jéego ya nga cay demee lépp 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 bàkkaar lañ la ciy bindal. Yonent bi nee na boo demee ba yegg mu wax la gëmoo, nee na boo jullee 40 guddi Yàlla du nangu julli googu, xamoo ndax dinga ci deem déet. Ku Yàlla nangul nag, ku Yàlla nangul sa julli foo jëm? Mu ne bu fekkee ne njabarkat bi moom lam la wax gëm nga ko, mu ne weddi nga li ñu wàccee woon ci man yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yàlla nañ ci Yàlla musal, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Beneen bi, fas yi ñuy fas ci seen ndigg yeeg yi ñuy boole ci fer yi di ko takk, da ngay gis jigéen boo xamante ne bii am na genn fer ci ndiggam du ko nangoo tekki mukk, wala am na benn bant bu muy def ci pochetam bii du nangu mu génn ci mukk. Du samay wax, nit a wax dugal ci samay nopp, ma nekk ci yoon topp ci ay ginnaawi jigéen. Maa nga dégg mu naan moroom ja, nañu dem ma yóbbu la ci sama paa bi, ubbi pochetam ne ko gis nga lii ci sama pochette bii, mu ne ko gis nga ba ma ko joxee ba nëgë ni sama jëkkër lu ma ko laaj su ko mënee ak su ko mënul daf koy joxe par force. Mu ne ko ah, mu ne ko nañ dem ma yóbbu la ca jëkkër jooju ma ngay joxe te joxewul sagoom mbokk yi, ndax boobu joxe neex na, boobu joxe neexul. Mu ne ko lu ko neex da koy joxe, bu ko naqaree da koy joxe. Ab bant la rek bu ma jox, mi ngi nii sama pochette, du ko génn mukk. Dañ ci gis jigéen boo xamante ne bii day jël benn mbir takk ko, nga ne ko lii pour la la, mu ne dara, di ko taafantaloo ndigg luy metti laa am ak aslan takk dafa xaraam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na inna ruqa wa tamaima wa tiwala shirkun, nee na xeetu pettaaw yeeg xeetu ndomba yeeg fas yeeg loolu yëpp ak bokkaale la. Inna ruqa wa tamaima wa tiwala shirkun, nee na bokkaale la. Man alaqa tamima fala atama allahu lah wa man alaqa tamima faqad ashrak. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp koo xamante ne bii takk nga ay boggal ak pettaaw ak ay fas ak, nee na Yàlla bu Yàlla yombal say mbir. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam muñ fàtte ñaanam dafay nangu, ndax lan? Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha wa ma aataakum rasul fa xuzuhu wa ma nahaakum anhum fantahu wa man yuti rasul faqad ataa Allah. Lii moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ñaanee borom bi dafay nangu ñaanam. Moo ne képp ku takk Yàlla bu Yàlla yombal say mbir. Moo tax di nga gis jigéen joo xamante ne bii day takka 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 takk te foo ko fekk bi ngi jàmbat. Mbokk mi, yow li ngay demee ci sëriñ sa 2000 boobu ngay jëndee pastelu, man pastel 100 francs laa ci xamoon, crayon pastel 200, bu seeree ba seer 250, nga rëdd ci say suufi bët mu rafet, ngay lamsal sa borom kër mu bekk. Mais pastel kon tey bu demee bay jël ay 5000 natureletul déedéet, rosa ci ña koy def. Kon rosa yooyu dafa am yoo xam ne boo ko rëddee ci sa tuñ mooy loolu naturelul, nekkatul simple. Sunguf bi sëy daal di wax Yàlla bu ma ko gis sax man, Yàlla bu ma ko teg sama bët.
Moo tax tey jigéen ñi feebar yi leen dal bari na ci yooyu. Feebar yi leen dal bari na. Benn sunguf nga jël ko jëfandikoo ko pour sa jëkkër dootu faale sa morom, amul njariñ. Axawaat yooyu amul njariñ. Xam nga lu am njariñ, sëy yi nañ ciy ñaan Yàlla. Sëy tamit mënuñu Muusa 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 bus ba sëy du am jafe-jafe. Laazim day am jafe-jafe parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu gënoon fopp fopp. Heure bii démb am na couple bu ma doon waxtaanal ci loolu. Moo yonent bi moo ñu gënoon fuuf te sëyam da doon yëngu. Këram ay clan moo ca nekkoon, ay clan moo ci nekkoon. Mbokk yi, bu ñu fàtte ne yonent bi moo gën suñuy jëkkër, ay soxnaam ñooñu gën ñun ñii, te seeni kër da daan yëngu, te kenn ci ñoom musta dem ci njabarkat, bindal ma fii, maasal ma fii, tombal ma fii. Kenn ci ñoom daaw ko def mu nekk lu xaraam. Kon lu ko fi jar? Bu dee góor la, lan ngay xëcc ci góor gi yow? Kawlal bi kese. Te ñun suñu problème yëpp kawlal la de. Ñun bëccëg gi amul problème, mais guddi gi sa morom yootu na buntam tuj, nga ne asamaan ak suuf tey moom day jaxasoo, ba tax nga dem takk ko xala, ba tax nga dem takk ko xala. Parce que lan la? Parce que ni ngay def li muy def sa moroom nga ne du la ko, li mu lay def nga ne du ko def sa moroom. Pour lan? Te mu takk la indi la, mu takk indi sa moroom. Mbokk yi, mu takk la indi, takk sa moroom indi, nga ne déedéet. Yow sa guddi moom ne mel ne lem, kee guddam ne mel ne kaani. Su duggee fee dara am du fonctionner, léppam taxaw, ngay tiitaroo ko damu. Bu duggee sab néeg léppam fonctionner, ngay xëy di sangu di wiccaxi bopp, di ko wane ne démb man fii laa fanaan, yóbbu naa sama jëkkër ba jërëral ha delloosi ko. Yow na sa jëkkër lépp def ne nemm, ne dégg na wayal. Loolu du ndam, loolu du ndam. Nañ ko simple rek, wujje ko ci jàmm. Nañu wujje ci añ yi nay neex, nañuy wujje ci reer yi nay neex, nañuy wujje ci set néeg yi di xeeñ cuuraay di set, nañuy wujje ci salle de bain yu set, nañuy wujje ci wax ju neex, nañuy wujje di jël sa jëkkër di ko sànni kàddu yoo xamante ne bii da daan dagaj ci xolam, ba nga xamante ne bii fu mu tourné kàddu googu day répété wu ci boppam. Am na kàddu yu ñu mën a wax suñuy borom kër te du kàddu yoo xam ne ak njabarkat moo ñu koy jox ba su déggee suñuy appel tiit. Amul sens. Nañuy fexe suñu néeg yi di xeeñ cuuraay, nañuy fexe gis nga suñu partie intime yi nga xam ne suñu jëkkër yi dañ ciy dem, suñu kanam yi la ca nekk. Yonent bi sant ñu ko ci ay karaw ne chaque 40 jours nañ koy dindi ak suñuy puqutaan, nañ koy wat ba mu set, di ko raxas ba mu set. Limon astuce la, bisaab bu xonq astuce la, xorom bu dijj bii di melax astuce la. Mbokk yi, copp ci tuuti def ci sa satala ndox mu tàng di ko raxasee sa kanam, moo dàq loo mën a gis ci kaw suuf. Ku ko ci essayé ku ne ba sa boroom kër dem ñëwaat dina la lii lu mu doon. Te pourtant xorom dafa naturel, day faj. Xorom bu dijj, waxuma xorom bi mooj ko biñ iyoode de, déedéet, xorom naturel bi, xoromu Yàlla bi boog bi simple. Voilà, ñun waa Lac Rose ñun am nañ ko, mooy xorom bu dijj bi fëtëng, nga xam ne sa jëkkër bu sonnoon tey di coono bu nu mu mënti toll, jarul massage, tibbal sa loxo xorom boobu sotti ci siwa, tàngal ndox ba mu tàng ba mu ndugg, di ko ko xëpp, bu ko bomb ak njàmpeeg saabu, di ko ko xëpp muy wàcc. Su tëddee day nelaw ba biddanti ndax coonaam day wàcc. Xorom boobu copp ci du def ci sa satala, sa satala bi nay tege ci ànd bi ndox mi di ndugg. Boo waree ba xam ne war nga dem ci sa borom kër neexal sa guddi, raxasal sa kanam ba mu set. Yeneen yi ci des yëpp ay détails la. Mbokk yi, limon bi astuce la. Jëlal sa limon def ci sa satala, doomu limon bi nga xaaj ko ci digg bi, def ci paccal ci, def sa ndox mu tàng raxasoo, astuce la. Bisaab bu xonq astuce la. Am na jigéen ñoo xam ne tamit bu ñu fàtte ne Yàlla dafa bind te yemalewul. Am na jigéen ñoo xamante ne bii bu ñu amee doom ba ubbeeku jeex na, dañuy tëj, dañuy yaatu. Jarul di wut lu lay tëj ak lu lay xatal, ni la Yàlla bindee bàyyee ko noonu. Yow fexeel sa partie intime di set, di ko raxas ba mu set. Beneen bi, am na jigéen ñoom Yàlla da leen a nattoo ñu tëju, bind la, Yàlla moo koy bindee noonu. Mais limon bi sax boo koy utiliser da ngay def bu yàggee day delloo sa kanam, da koy tëj. Limon bi rek boo koy utiliser, doo ko utiliser nag lu bari, bu yàggee day tëj sa kanam, day tax du am xet. Ceeb bi keroog Sisma Asia joxe na ci ay astuces yu am solo ci ceeb ak aldanke beeg gowe geeg yooyu yëpp.
Am nañ ay astuces naturelles yoo xam ne mën nañ koo utiliser pour suñuy kër di neex, suñuy néeg di neex. Mais bu fekkee ne ñu dañu gëm ne néeg yi lu koy neexal mooy ak njabar, njabar gi day toj. Nee naa leen sëriñ njabar gum takk sëriñ a koy tas. Kenn waxuma, dama ñëw yam ci benn histoire boo xam ne 2012 ci fenn fi ma doon fajoo, dem ki may faj fi mu kër gi mu jàkkaarlool, ñu woosi ko ci sëriñ bu ñëw ak si kenn ci soxnay boroom kër gi, indaale sëru kooku gam yóbbu woon ci njabarkat bi. Ndaw si mi ngi paralysé ay at toog benn place, ndekte wujjam moo ko dëcc. Ka defoon loolu nag di wujjam desel xaalis bi sëriñ bi taw ko koo jox nag, sëriñ bi di ko ko laaj mu di ko ko jox ndax som bi dafa xawoon a bari. Sëriñ bi bi mu demee ba maar dafa jekki-jekki rek ay tisbaar mu wàcc ci biir kër gi indaale sëru jiitle wujjam, woo jëkkëram mu toog, ndaw si moom fi mu toog tànk yi bañ na mënatul jóg, woo ndaw si mu toog muy ki ko ko def, ñu toog woo si ki may faj ca jamono yooya, ñu woo ko mu toog. Bi mu ñëwee toog mu ne ko mu génnee sër bi, bi mu génnee sër bi ki moom sër bi daal di tiit, daal ne lii sama sër la, foo ko jële? Mu ne ko sa wujj wii moo ma ko jox, moo waral sa tànk yi nga toog benn place ba mënatoo dara ci sa sëy. Mu ne jëkkër ji moom mii moo ma ko jox, avance woon na ma ci nàngam, desel ma ci nàngam, la ma ci avance woon nag ba léegi si la ma tëw a jox. Ma ne ko nag bu ñëwul naa ko dindi wala ma weer ko. Ndaw soosu jëkkër ji daane sëriñ bi ndax yow lii nga def sama soxna si mën nga koo dindi? Mu ne ko ah kay mën naa koo dindi, waaye kii moo ma ko def loo woon. Jëkkër ji nee na dindi xaalis daal di koy jox ne ko na dindi lam def kee, daal di jël sër bi. Fi ñu toog noonu mu nekkee jugal nga ranger say bagage, may naa la sa baat, bis ni ki tey abal ma sama kër. Mu yenu ay loxoom di yuuxu, yuuxu yi man fa ma toog di fajoo maa ngi koy dégg, ndax fi may fajoo ak kër googu ñoo jàkkaarloo. Ki may faj bi mu ñëwee moo ma nettali lii, ne ma lii moo waraloon yuuxu yooyu. Lu ko fi jar, yàgg yàgg day feeñ. Gis na looy def ci lëndëm, bu jant fenkee mu feeñ de. Nañuy def jàmm mbokk yi, looy def ci lëndëm bu jant fenkee mu feeñ. Nga dig nit benn place rek mu toog nga aaki moo jëkkëram, tey ba Yàlla weeral la boppam. Mbokk yi, sëy yi lu fi jar njabar, góor gi bis day ñëw nga dee ba ko fi wala mu dee bala fi. Li taxoon nga koy def immaa nga dem wala moom mu dem, ndax jar na safara. Say bàkkaar yi bopp rek yi ngay def sa digganteeg sa borom na la doy sëkk. Say bàkkaar yi bopp yi ngay def sa digganteeg jaami Yàlla yi nga nekkal yu sew sewaan yooyu na la doy sëkk. Tuubu ilallah, nañu tuub di dem ci borom subhanahu wa taala. Alayki bi taqwallah, nañu tuub jéem a xool ni ñu ragalee suñu borom. Man ak njabar dama koo ragala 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 ragal. Képp ko ma xam ne da ngay dem ci njabar, man awmaa yow relation. Ab njabarkat waxaalewu ma ko. Man ku ma xam ne yow mii da ngay dem ci njabarkat rek, maa yow sequñu ko. Nuyoo bu baax sax nag sequma ko ak yow, sama xol mayuma ko. Waxuma laa nag ab njabarkat. Man njabarkat yi salte gi ñu salte rek, ah melokaan yu bon yi ñuy mel rek, kéefar gi ñu nekkee, koo ci gis xar kanamam rek nga xam ne ñoom ay élément iblis lañ, ay awliya iblis lañ. Yow nga bëgg a jël en tant que yow jigéen wala góor rek, bëgg a jël sa àdduna yëpp wékku ko ci ay njabar. Ah am jigéen ñoo xamante ne da leen ciy jaral ba ñuy rendi ak rendi li ci Yàlla wax. Ah moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ko, inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin. Mu ne man yonent bi sama julli, inna salaati la wax, sama julli, wa nusuki ak sama rendi, wa mahyaaya ak sama dund, wa mamaati ak sama dee, lillahi rabbil alamin, ñeel na borom bi subhanahu wa taala. Léegi ñu lan moo tax mënuñu jël waxu yonent boobu ñu nit ñu féetale ca suñu bopp? Sa am, sa ñàkk, sa dund, sa dee, sa rendi, sa mën, sa tële, ah sa feebar, sa wér, lépp wéeral borom bi subhanahu wa taala. Gis nga borom boobu, képp ku wéeru ci moom mu doy la sëkk, du la mbas. Ndax lan? Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuk. Gis nga boo wakkiirloo ci borom bi du la mbas.
Sa jëkkër da ngeen am problème, jullit ñaar raaka ñaan Yàlla. Fii lu Yàlla munta faj, njabarkat du ko faj. Lu leer laa leen wax, lu Yàlla munta faj, njabarkat du ko faj. Ndax njabarkat jaamu Yàlla bu doye di, bu bon, bu ñàkk déggal Yàlla, bu xaraam ca la muy liggéey, bu ñàkk ragal Yàlla, koo xamante ne bii ëllëg bu tuubul ca la muy def, safara mi ngi koy xaar. Qul naari jahannama asaddu qarran. Xalaatul loolu lépp, nga jël yow sa lépp bu ko wekk ci njabarkat. Ay na Allah, ana sa imaan, ana sa ngëm, ana sa personnalité, ana sa dignité, ana sa ragal Yàlla? Danga fàtte ne insaan nit rek nga, ah, dangay dee, dangay dee suba, bàmmeel la lay xaar, danga xam loo fay fekk. Say julli, est-ce que da Yàlla da nga assuré ne Yàlla da koo nangu? Say koor, da nga assuré ne Yàlla da koo nangu? Li ngay jëf ci baax, da nga assuré ne Yàlla da koo nangu? Waaye léegi doo jéem a concentré wu ci loolu. Nga fekk benn jigéen bu nekk ci këram ak jëkkëram, ñu takk la indi la, wala yow it yaa ngi ci kër gi, sa jëkkër takk na ay keneen indi ko, nga ne léegi tey moom sama jëkkër lii pour mu am ci kaw suuf rek, moom dinaa fanaani jël asan esal rek àbb ko yëg kaw asamaan. Njabarkat bu ne nga dem fa. Ba ma demee ba déggu nattu njabar, man ci laa jël jigéen ñi, ñoom ñi ciy def loolu laa wax, man ci laa leen jël ñoom ñëpp boole leen ci benn kàmb. Ku teggi am ku dem ba Casamance wala Mali wutal la fa sëriñ pour la noo noobee sa jëkkër. Jëkkër dañ koy nopp, waaye kenn du ko nopp. Mbokk yi, jëkkër danga koy nopp mais doo ko nopp. Jëkkër danga koy nopp mais doo ko nopp. Nobel mbëggeel ci jëkkër, ah, du sëriñ moom moo la ciy dimbali, du njabarkat, du seetkat, du pettaawkat. Nañu ragal Yàlla. Sëy yi njabar yoru ko, pettaaw bi yoru ko, fas gi yoru ko, ginaar gu dee ga ñuy rendi di ko suul ci ay néew yoru ko, gas ci digg kër gi yoru ko. Ndax yooyu yëpp bis day ñëw day toj, day tas tasar. Te gis bis bu njabar gi tasee noonu di njabar gi tasee, sa sëy noonu lay tasee. Kon lu ko fi jar? Dafa rek mu naturel. Xeeti baax baax yaa ngi fi de, xeeti baax baax ya. Sa néeg bi yaa ko moom, salal bi yaa ko moom, na xet gi neex gi di gillee fu nekk, sa yaram na set impec. Defal sa yaram ba mu normal, di belli, di defal sa kanam, defal sa karaw gi ba mu set, di raxas sa bopp bi ba mu set. Nekkal bandi ci sa biir néeg, nekkal kooba ci sa biir néeg, nekkal caga ci sa biir néeg. Maa ngi jégalu ci kàddu gi, dañuy jàngale rek. Nekkal caga bi ci sa biir néeg, jaaxalal sa jëkkër, nekkal seytaaneem, nekkal jinneem ci sa biirum néeg nag, mais lépp na naturel. Mbokk yi, maa ngi jégalu. Salaamaaleykum wa rahmatullah.